Seetaan seen émission Njolloor. Njolloor tey bii dañuy waxtaan ci difficulté yi nga xam ni moom la Sénégalais yi di jànkoonteel, souffrance, coono. Ñi am seen ay droit joxuñu leen ko, ñu koy kaas ay at, saafara amu ci, amul benn satisfaction. Mbokk yi seetaan Njolloor, alors yàgg ngeen di dégg les soldats invalides ou les militaires invalides, nga xam ni dañu am accès ci ay sañ-sañ yu bëri yoo xam ni yoon da leen ko jagleel ndax njàmbaarte ak jéego yi nga xam ne def nañ ko ci servir seen nation. Ñu dem ba mujj am lu leen fa dàpp, muy accident, blessure ak yu mel noonu. Taxaw gi nga xam ne nag war nañu leen ko taxaw dafa manqué, dafa des. Yàgg nañu am ay kàddu yu diggee yu jëm ci ñoom, mais toujours dañuy mel ni ku leen di bluff. Yenn saa yi dañu leen di saafaraal problème bi, yenn saa yi ñu bàyyiwaat leen ñuy dund souffrance, ñuy dund galère, ñuy dund ay jafe-jafe yu doy waar.
Depuis le 10 décembre ba léegi amul benn invalide boo xam ne mën na dem ci pharmacie pour jël garabam. Ñoo ngi feebar, ñoo ngi tëdd, ñoo ngi dem si hôpital yi, ñu leen di bindal ay garab, te pension yi ñu yor ay pension yu maigre la, mënul jënd garab. Indemnisation yi bi mu commencé ba léegi, ñi fi laalagum seen xaalis motul 60 %. Revalorisation salaire yi te tamit dafa des. Sunu mbokku ñi nga xam ne ñoo ngi dans l'armée, ñoom dañ leen si boole. Ñoom nag biñ koy commencé di séddale, ñu jël ñi nga xam ne dañ nekk en retraite kese, am benn partie bu ñu leen si jox. Ñooñ sax du ñëpp lañ jox.
Ak logements sociaux yi. Nañu fay pharmacie yi ndax ñuy mën a di fayeku, parce que pharmacie yi bu ñu ñëwee fay ñu leen, ñun lépp kase ñun ñoo koy fay. Ci ñun lay metti, ci ñun lay metti moo tax.
Mu nekk jafe-jafe yoo xam ni moom la ay anciens militaires invalides doon di jànkuwanteel, ñu koy dénoncer, te muy problème boo xam ni dafa mel ni góomu robaale, parce que ba léegi solution mu ñu ci am. Moo ne jamono jooju teewul Sénégal dañu remarqué ni ñu bëri du ñu fay impôt. Nee nañu nag état bi dafa am xemmeemteefu soppi loolu ci wàllu doxalin ngir ñaax nit ñi ci ñu xam importance bi nekk ci impôt. Xam naa ni wareef la nit ku nekk fay impôt selon sa ay revenu ni mu toll, ci ñi nga xam ni impôt war na leen. Waaye réew boo xam ni daanaka miskin yi moom dafa ëpp moom, xam naa ni fayloo impôt itam nit ñi dina xaw a doon lu jafe. Pratiquement ñëpp a ngi koy fay nag, ndax ku nekk la ngay jënd di ko lekk ci boutique, ci magasin, ci quincaillerie, yaa ngi ci fay impôt. Buñ ko xeebee nag, xëy na yeneen i impôt ci ñi am ay bérébu liggéeyukaay, ñi am ay salaire xëy na, wala ñi am ay dëkkuwaay di ko louer ak yooyu, xëy na ci am na ñoo xam ni dafay échapper nguur gi. De façon d'emblée, pour ñu commenter ko, nañ xool élément Moo wundu question boobu.
Bi ci njëkk mooy la santé. Ndax mag boo koy fay 1 million de francs te fajoo ko, day dee. Te IPRES ku ne xam na ne mënatuñoo faju foofu. Hôpital boo dem ñu ne la IPRES dañoo ameel xaaj, dàquñu. Loolu dafa war a jeex, ndax ñun day wér gu yaram daal la ñu soxla, ndax kenn wérul ci ñun. L'augmentation des pensions de veuves, parce que bu fekkee da ngaa yokku 10 %, veuve bi jot 6 000 francs, 600 francs la am. Loolu muy loo xam ne vraiment, ah, wax dëgg Yàlla, ñun mënuñ cee loolu aussi lu ñu naqari la.
Leen nag liñ ñu maja jàngaloon en syndicalisme mooy boo amee 100 points, buy la joxee benn, dugalal sa poche, nga yore, nga demaat ak 99 points. Tey li ñuy yóbbu IPRES ëpp na 15 points, 3 points yi satisfaire nañ leen. Ñu ngi tàllaat loxo Racine Sy ne ko liñ ko waxoon ci bureau te mu nangu luñu ko, na fexe ba ñu rencontrer le président de la République.
De maigre pension yoo xam ne moins de 10 000 francs, moins de 5 000 francs, moins de 7 000 francs, dafa métti. Ñu doon wax nag dige bor la, dige bor la, surtout encore nga dige ci say diggante nawle. Ñun ay jigéen lañu, nous sommes la couche la plus marginalisée au Sénégal. Ñuy wax nag la ñu président waxoon devant le PCA, le DG de l'IPRES, nañu aligné suñu pension minimale, ndax tamit nag dëgg Yàlla nag mbaam gàtt na mais jur gi la bokk. Boo doon am 7000 francs, 6000 francs, jox la 35 000 francs, 10 000, 10 000 francs augmentation, c'est 6000 francs, xaw ma 1000 francs, loolu amul benn problème, nañu aligné.
Mu ngi koy def ba mu mooy moom le PCA Mamadou Racine Sy ak le directeur général ak ñi mu àndal. Ah, ñun nag dañoo tàmm lu ñu xam mooy nit ki bu defee lu baax da nga koy wax. Maam Abdou doon wax naan ku gërëmul doomu adama doo gërëm Yàlla. Lii moo tax ñu ne comme def nañ ko, danañu leen gërëm et ils ont le mérite di leen gërëm, di leen sant.
Ñoo ngi feebar, ñoo ngi tëdd, ñoo ngi dem si hôpital yi, ñu leen di bindal ay garab, te pension yi ñu yor ay pension yu maigre la, mënul jënd garab. Indemnisation yi bi mu commencé ba léegi, ñi fi laalagum seen xaalis matul 60%. Revalorisation salaire yi te tamit dafa des sunu mbokku ñi nga xam ne ñoo ngi dans l'armée, ñoom dañ leen si boole. Ñoom nag biñ koy commencé di séddale, ñu jël ñi nga xam ne dañ nekk en retraite kese, am benn partie bu ñu leen si jox. Du ñooñ sax, du ñëpp lañ jox.
Ak logements sociaux yi. Nañu fay pharmacie yi ndax ñuy mën a di fayeku, parce que pharmacie yi bu ñu ñëwee fayuñu leen, ñun lépp kase ñun ñoo koy fay. Ci ñun lay metti.
Fii la ñu nekk nag, ça fait plus de 4 mois, 5 mois, dëkk bi kenn du noyyi ndax le maire de Mbour et ses collaborateurs ñu jox leen ay oto ñuy wër di agressé nit ñi, ku wax ñu dal sa kaw te kenn du wax. Ñun nag on va pas se laisser faire. Mbour la ñuy juddoo, juddoo Sénégal, du ñu nangu nit ñi di dox ñu leen di garder wala ñu leen di accompagner. Ku mu neex da ngay daagu fa mu la neexee te nga ne ci jàmm. Ñun maire la ñu fal, faluñu mouvement associatif. Il faut que Mor Ndaje xam ne ñun faluñu association, kilifa la ñu fal bu représenter les Mbourois, représenté wul mouvement, représenté wul quartier, askan la représenté. Plus de 800 000 habitants nga représenté ko. Su dee nag Mbour soxla ambulance nga wax ko, crime la. Su dee Mbour ku feebar doo faju, crime la. Su dee Mbour tali bon na nga dénoncé ko, crime la. Su dee Mbour nga bàyyi say étudiants ñu leen di génne ci seen i appartement ngay woote ay ndaje fecc ak taaxuraan, crime la. Kon ñun ñëpp ci kaso bi la ñuy deewee. Fu ñu gis ces actes malsains, ñu jël doomu Mbour privé ko ay droit am ak ay va ak ay vient am, dinañ ko dénoncer jusqu'à notre dernière énergie. Te ñun suñu dëgg nag, ku ñu ko nar a xañ da nga ñuy rey. Kenn mënuñu xañ suñu dëgg, fu ñu fekk fa la ñuy bàyyi. Existé nañ plus de 11 ans, ñu ngi ci dëkk bi, kenn mus ñoo woo ci diffamation, kenn mus ñoo woo ci corruption, kenn mus ñoo woo ci baare tali, kenn mus ñoo woo ci saaga wala xuloo. Kon du tey lañ koy def. On fait nag appel aux autorités locales. Munoo ay peut-être citoyen ñu agressé leen, préfet bi tëdd di nelaw, da ci war a wax. Munuñu nag nekk di agressé ay doomu Mbour, commissaire de Mbour tëdd di nelaw, duñ ko nangu. Dafa ci war a génn mu wax ci. Procureur nag la ñuy waxal pour mu jël ay responsabilités. Ñun dañoo am confiance ci suñu justice. Mbour justice, ku ko xam-xam ne ay légaliste lañu. Fépp fu ñu tooñee, voie bi ñu njëkk a utiliser mooy la voie légale. Li ñu yoon may ñu def ko mooy porter plainte, di xaar nag yaakaar bi ñu am ci suñu justice su réew mu def liggéeyam. Ñu ngi leen di alerter ah. Xamante ne nag soo fi nekkee, soo waxee dara maire bi mu yónni ay rakkam wala ay njabootam ñu ñëw dal sa kaw. Su nekkee ne autorités yi nekk ci dëkk bi mënuñoo jël seen responsabilité, je vous dis, vous la jeunesse mbouroise, prenez votre responsabilité. Duñ ko nangu. Su doon guddi la wala bëccëg sax à la wala leen à la rigueur, mais bëccëgu ndar kamb nga dem ba biir tribunal nga am fit di agressé nit, ça veut dire que ne fi nga ko teg am na fu wóor foo ko teg, te c'est un habitué des faits. Lu ñuy wax kenn du ko weddi, du benn nit kese lañ fi agressé. Les jeunes de Mbour sont en train d'être agressés et menacés de mort. Ba pare ngeen tëdd di nelaw. Man 44 laa dëkk, ci dëkk bi laay doxantu ba kenn laal ma. Su ngeen ma laalee jour boobu ngeen di gëj a nelaw ci seen i kër. Amuñu droit di xoxotal kenn. Ñu nekk en 2024, Sénégal nga ne fi dëkk Mbour, ñu lay wax ne sooy génne sax amal koo àndal, ndax le maire mi ngi fi nekk di semer la terreur. Pour quelle raison? On ne l'acceptera jamais de la vie. On va faire face nag. Li ñuy wax ni du ay menaces de, mais dañuy jël suñu responsabilité suñu.
Jafe-jafe yu am, jafe-jafe alimentation, santé ak commercialisation quelquefois, mais maa ngi saluer yenn initiative yu ñu jël fii nii ak yu ñuy wax fii nii. Man gëwma élevage man am sans pour autant culture fourragère. Bi ma ñëwee sama département, loolu laa leen njëkk wax: nañu jéem d'abord régler le problème de fourrage. Gis naa fi initiative ñu ngi si. C'est pas normal que ñeneen ñëw fii nii di ñu jaay, di ñuy jox suñu njur. Ñu am ay xale yoo xam ne mën nañu liggéey. Ah, war nañu vraiment, au contraire, au lieu ñuy dem extérieur, liggéey am na fi Sénégal, problème d'organisation rek la.
Junni jafe-jafe ci Sénégal, junni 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 jafe-jafe, kenn mënu ko jeexal, foo laal day metti. Ñu dem ci politique, ngeen xool en même temps li xew Sénégal ci
Ñun ñëpp dafa am lu ñu bokk. Li ñu bokk Mooy bi ñu defee suñuy parrainage, daf ci am contrôle boo xam ne bii moom la ci Conseil constitutionnel doon def. Ci décision bi mu jël, considérant numéro 35, jéem na ko expliquer, waaye li ñu jàpp ñun, explication bi daf koo gën a dugal. Ndaxte nag bi ñu demee, man maa organisé woon élection présidentielle 2019 en tant que ministre de l'Intérieur. Xam naa lu bari li ci xewoon ci logiciel bi nga xam ne bii moom lañ mettre en place ak li mu doon contrôler. Bii nag, bu ñu gisee décision bi ñu def, notamment le considérant numéro 35, lii Conseil constitutionnel wax mooy moom bi muy contrôler, bu fekkente ne tur bi, sant bi, numéro CEDEAO, fa nga dëkk ak lépp li nekk ci carte bi, y compris discriminant, méngawul, dafay dàq électeur bi.
Li xew ci li nga xam ne mooy bànqaas bi gën a kawe ci suñu justice, mais c'est un véritable scandale. Ba noppi nag da cee ànd ak yu dul dëgg. Élection mënuñ cee dem ci condition yoo xam ne xamuloo ban fichier la ñuy utiliser, parce que nag lii commencé nañu xam ne bu ñu ci jógulee du taxaw. Bu ñu ci jógulee mobiliser wu pour am des élections transparentes, du taxaw. D'abord lii nga xam ne du dëgg, am na nu ñu ko war a fajee ñun groupe bi, parce que naru ñoo toog rek di résigner ne voilà, ça y est. Non, nous allons nous mobiliser pour que Sénégal, dans sa tradition bi ñu xam, ñu am élection yu jaar yoon.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo war a àtte dinañ fi ñëw le 25 février, yëkkati fi benn mbër boo xam ne deful benn effort, tojul fenn, deful benn liggéey, sénégalais yi toppuñu ko, ñu yëkkati loxoom ne leen kii mooy seen vainqueur. Ñun ñëpp nag ñu war a ànd d'accord ne kooku mooy suñu président, parce que c'est le Conseil constitutionnel qui l'a décidé. Loolu ñun duñ ko nangu, du fi amee.
Dañu ko instrumentaliser parce que li ñu ci bëgg mooy fexe ba yoonal yaatal kenn koo xam ne sénégalais yu suur nañu ko. Bu ñu kenn waxloo it lu ñu waxul, ñun dañu ne élection yii ñu jëm, ñun dañ ci war a bokk. Ñi toog fii, ku ci nekk biir na leen ne amul problème mu parrainage. Ñun ñu ne élection yooyu dañu ciy bokk. Fichier bu baax bi, bu ñu ko génnee teg ko ci table bi, très rapidement mën nañu régler problème bi, parce que nag cin faqul bënul la fa newoon jógu fa. Kenn deful loolu lu mooy Macky Sall ak ñi mu àndal ak Conseil constitutionnel bi nga xam ne biir na leen yéen ñépp ne organe la boo xam ne day promouvoir l'injustice. Et quand la justice est au service de l'injustice, elle doit être combattue.
Mooy génne Fadilou Keita, mooy génne Bentaleb Sow, mooy génne Hannibal Djim, mooy génne Ndongo Diop ak ñoom seen. Sonko mooy Jomaay. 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 Albarka.
Man dama cee maandu nag ci pouvoir. Xam ngeen ko, dama maandu ci pouvoir. Yàlla na Yàlla musal nit ci pouvoir. Pouvoir ak xaalis, boo ko joxee koo xam ne xajul ci boppam, mu indi def musiba. Mu ngeen seet loolu bu baax. Xaalis am na ñoo xam ne bu ñu ko baree rek dof.
Mooy comment se fait-il que ñu bëri ñëw ñu ànd ak ñun, ndax loolu du affaiblir suñu coalition? Am na ñoo xamante ne ñun bu ñu nangu woon ñoom lu ñu bëgg, kon ñu ànd ak ñoom.
Comme kan?
Non, du ma nekk di tudd tur parce que amul importance. Am na ñoo xamante ne ñëw nañu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu dem ba ca biir ne ñu bu ñu ñëwee lii la ñu bëgg. Ñu ne leen ñun lu ñuy waxtaanee suñu ànd, Sénégal la ñuy teg ci kanam, waaye duñ ci teg lii nga lii la ñu lay jox, lii la ñu lay jox, lii la ñu duñ ko def parce que pour ñun Sénégal du gâteau.
Yéen fu mu toll nii, ñan ngeen, kan moo ñëw ci seen coalition?
Tey ci recalé yi, Boubacar Camara nga fa.
Boubacar Camara.
Am nekkoon nañu ak Bruno D'erneville.
Bruno.
Nekkoon nañu ci recalé yi toujours Yacine Fall.
Yacine.
Ñu ngi ak Madieye Mbodj. Ñu ngi ak RND. Ñu ngi ak Teranga Sénégal.
Diallo Diop, waaw.
Ñu ngi ak Jot Sa Réew. Ñu ngi ak sa seen mouvement sax, ñu ngi fa defar. Donc plein d'autres mouvements yoo xamante ne ñëw nañ fekk defar.
Defar mooy kan?
Man de loolu yëguma ko. Ah, man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Ah, man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Te xanaa du ma jiite mouvement boo xam ne yëguma fu mu.
Xam nga.
Ah, yow yëguma ko.
Non.
Yaa ma ko yëgal.
Bàyyi ma yëgal la ko. Xam nga invité woon nañu le 16 septembre pour nga bokk ci présentation bi. Maa la woo.
Te même après le 16 septembre toog naa ak yow, ñu añandoo. Bi nga mënulee ñëw, am na ki nga ma jox numéro, kooku moo la fa teewal. Kooku ñëw na seet si ñu ak yeneen membre mouvement bi, ne yow yaa demal sa bopp si Macky Sall, waaye moom ci ñun lay ñëw. Waaw.
Bon, léegi xam nga loolu.
Amul si ndigal. Kooku dem amul sa ndigal.
Non, xam nga justement nag loolu mooy problème mu parti politique yi.
Bon, ñun amuñu.
Mooy waxuma Ousmane Sonko bañ a bokk élection 2024, waaye fii ak 50 ans danoo war a góorgóorlu ba jigéen dootu jur ku mel ne moom.
Ñuy wax naan xale yi li, xale yi laa, mag ña gën a dof xale yi. Ma wax la ko nag, waaw, ku la ko waxul xamul sax lu xew. Mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax, dañuy soose rek, waaw.
Mbokk yi ñuy seetaan seen émission Njolloor, loolu moo nekkoon li gënoon a fees comme actualité. Li ci desaat yokk ci mooy Fatou Kiné Diaga Diouf, dana ko Yàlla yërëm taxee ko aljanna. Seede lu baax dong lañ mënoon ci moom, ndax loolu lañ ko xamal. Li ci des mooy ñaanal ko Yàlla suñ Borom Mawlana Xaalixul Jalil, yal na ko yërëm, yal na yaatal bàmmeelam, seddal tëddaayam fi mu jëm, daxal ko fi mu jógee. Ndax li ñu xam ci moom tamit ko seede mooy nit ku baax la woon, nit ku yiw, nit ku bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dong la ñu xamoon ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Daal di ubbi dossier politique. Mbokk yi ñuy seetaan, xam ngeen ni dafa am benn kuréel bu boot ay parti yoo xam ni ñoom la ñuy wax les partis recalés. Xawma collectif la ñuy créer wala coalition la ñuy créer, mais dañu am benn exigence bu bàyyeeko ci askan wi jëm ci ñoom. Askan wi nee nañu bi ngeen di ut ay parrain, bi ngeen di dem ci ñoom, bi ngeen di discours ci ñoom, da ngeen leen digoon changement ni moom ngeen bëgg pour jële fi li fi nekk. Malheureusement noppee goo leen ngir jële fi li fi nekk, parce que seen démarche doonu lu koy wane. Ñu leen di interpeller ni leen weex moom tàll lay sant, ñuul kukko lay sant. Gaaw leen identifier le peuple, ñu xam ba xam yéen changement ngeen prôné wala continuité ngeen prôné. Li wér te mooy changement bi ngeen leen waxoon bi ñu leen di parrainer ba tax ngeen am ay parrain yi tax ngeen dem Assemblée nationale, dañ ko tegoon ci ay charte muy soppi li fi nekk. Est-ce que noppi ngeen pour respecter seen kàddu, pour ànd ak askan wi soppi li fi nekk? Gaaw leen kon wax tànk bu ngeen di fecc ngeen wane seen couleur pour ñu comprendre leen, parce que bu loolu amul duñu leen mën a comprendre. Bu ñu leen comprendrewul, daañu samp ay laaj, poser itam ay questions yu bëri ci yéen, seen démarche lan la. Conseil constitutionnel officialisé na liste yi mu retenir pour ñu dem ci élection présidentielle yi. Bind ngeen président, amul suite. Bind ngeen Union européenne, Conseil constitutionnel gàntal nañu leen. Kan ngeen di waxal léegi? Peuple bi Sénégal bi ngeen doon dagaan pour ñu parrainer leen, peuple bi fal kii fal, peuple bi folli. Kon continuer leen seen liggéey, ànd ak parti opposition yi ak li indi changement ngir nit ñi mën a comprendre, mën a dégg li ngeen di wax. Lu ko mooy da ngeen di nekk ci benn distance wala benn diggante boo xam ne li ngeen di jouer nit ñi duñu leen comprendre, lu ngeen di jouer nit ñi duñu leen comprendre, nit ñi duñu xam nan ngeen di doxale, nit ñi duñu xam fan ngeen jëm. Da ngeen a war a leeral seeni ay démarches pour ñu comprendre fan ngeen jëm. Mbokk yi, seen émission Njolloor jeex na. Maa ngi leen di jox dox daje ëllëg ak jàmm ci beneen numéro. Maa ngi leen di ñaax itam ngeen di sàllool di wax baatu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Bu suba ak jàmm incha allah.